Rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi ñuy déglu ak di ñu seetaan, ñi ngi santal Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dellu sant Xaadimu Rasul. Tey nag ñi ngi fii ci jumaa ju tedd ji di jumaay Xaadimu Rasul, di 17 fan ci weeru koor, muy bis boo xam ne bis bu symbolique la ci lislaam, di bis bi nga xam ne ci la xaswatul Badrin amoon, doon bis boo xam ne bu ñuy fàttali ko la ba faw, bis boo xam ne ci la lislaam dëgëre, ci la lislaam yëkkati ko, ci la lislaam ségéré woo, muy bis bu tedd bu am solo. Daaira Muqaddamatul Xidma di ko fàttaliku, di ci ñaan sunu Borom tabaraka wa taala ni mu ci dëgërale woon lislaam, muy dolliku di ngëneel yi di dolliku di yokk at mu ne, waaye nag di baawaan ci kaw njabootu Xaadimu Rasul gi nga xam ne ñooy fi nekk ñëpp. Tey nag ni ñu ko baaxoo defee bés bu ne ci weeru koor gi, dalal nañ fi ay bokk yu baax yoo xam ne, xam nga ne daayira Muqaddamatul Xidma day def iftaar yi muy def ci koor gi, day seet mbooloo yi nga xam ne ñoo nekk ci Touba di liggéeyal Serigne Touba ci biir toolu Serigne Touba bi, te kenn ku nekk wet ga nga féete doon wet goo xam ne wet gu mënta ñàkk la ci liggéeyub Serigne Touba bi, te ñooñu ñëpp rek war a doon benn, war a àndandoo, war a tappoo ngir liggéey bi mbayeef gi gën a rafet. Ci jubluwaay boobu la am ba weeru koor gi muy invité mbooloo yooyu nga xam ne ñoom la seqal liggéeyub Serigne Touba bi te ànd kook ñoom, di leen dalal fii ci jumaa ji, ñuy ñëw di teewee ci liggéey bii. Loolu it jublu gi mooy wane ne li mag ñi di wax ne ñoo xam ne dañoo wax ne ñoo bokk ak jublu, su fekkente ne ànd mënta am seen diggante rek, mel na ne am na ci koo xam ne lam wax bokkut ak lam gëm. Te ñun liñ jàpp nag mooy képp koo xam ne yaa ngi taxawal mbooloo fii di ci yëngu ci biir toolu Sëriñ Tuubaa bi, lenn rek mooy sa objectif, mooy wéyale liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi ba na mu ko bëggee mu amee ko ni. Mottali yéene Sëriñ Tuubaa ci dëkk bi moo leen tax a jóg ñun ñëpp, te moo nu tax a jóg ñun itam. Loolu moo tax ñu ne kon bu weeru koor wu tedd wi amee excès di ko dundal fii ci jumaay Tuubaa ji, danañu dalal mbooloo yi nga xam ne ñoo ñoom ñoo seq liggéey boobu te di ko ànd di ko liggéey. Tey nag ñu dalal fi mbooloo bi nga xam ne mooy Xuddaamul Xadiim bi nga xam ne Sëriñ Xamsatu moom Cheikh Abdoul Ahad, ñu ñaan seen borom mu yàggal ko fi lool te may ko wér, moo ko jiite. Ñu teew fi nag tey ci kilifteefu njabootam gu tedd gi. Am naa fi sama mbokk moo xam ne taar bi da ko ëpp ëpp ba nga xam ne kiimaan la, mu nekk sama wet di Serigne Cheikh Ahmadou Bamba. Waaye nag ñu jox seen kàddu Serigne El Hadj Fallou Galas Syll mi mu war a wax ci seen tur, war a wax ci turu Serigne Amsatou. Mu xam naa dana leeral kilifa yi nga xam ne ñoom la àndal, wax itam gis-gisam ci liggéey bii nga xam ne moom la ñuy liggéey fii te moom mu bokk ci, waaye wax itam ci taxawaay yi nga xam ne Xudaamul Xadim am na ko ci liggéeyu Serigne Touba bi. Kon Serigne Fallou, bismillah.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. La hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Cheikh Abdoul Ahad, ñoo ngi lay nuyu ci turu Serigne Amsatou Mbacke mu Cheikh Abdoul Ahad mi nga xam ne mooy jëwriñi Xuddaamul Xadim. Yàlla dogal woote bi fekk ko mu génn, waaye ca saasa mu wooñu, yëgal nañu ne tey jii kat dañ leen a woo ca jumaa ja, te bu ma sañoon ngeen dem teew fa. Mu wax ñu ne nañ woo njabootu boppam gi, waaye woo membre yi nga xam ne suñu teewee mel na ne Xudaamul Xadim gépp teew na. Ci loolu Cheikh Ahmed Bamba jiite ko di doomam, ànd ak Serigne Cheikhouna rakkam, waaye Serigne Fallou Galas Ndiaye jiite daayira bii di Touba ca kanam, waaye bokk ci membre Xudaamul Xadim, yor ci wàllu communication bi, ak Serigne Cheikh Amar bu UCAB FM, moom it bokk ci ñi yor communication bu Xudaamul Xadim, ak seen mbokkum taalibe mii di wax ak yéen. Serigne Amsatou nag wax ne ak mboolem membre Xudaamul Xadim, te buñ ko waxee tudd ci sëñ Fallou Fall Mbawar, waaye dañ ci tudd Serigne Abibou mu Cheikh Ahmadul Fadal, Serigne Sidi Mbacke mu Serigne Abdou Khadir, Serigne Ahmad Rafaay mu Cheikh Ahmadul Fadal. Ñoo ñëpp ay bokk lañ yoo xam ne ci ñi ngànk daayira bi la ñu bokk. Mu wax ne nañ ñëw teewal ko fi, waaye indaale ay kàddu cantam. Waaye nag sant Yàlla gi dëgg moom Cheikh Abdoul Ahad mooy bis bi ñu dajal, ndax bis bi ñu dajal du hasard. Nit ku ne day mbiram buy dog, Yàllaa ko koy tànnal. Bu fekkente ni bii.
Daayira Xidma, waa Muxaddamatul Xidma, te Muxaddamatul Xidma mënuñoo ñàkk a mën a ànd ak Xudaamul Xadim. Yaakaar naa ne buñ ñu tànnalee bis bi muy 17 fan ci weeru koor, di bis bi nga xam ne ci la jullit yi joxe woon seen bakkan, waaye yemu ca 17 fan it mooy wooteeb Sëñ Tuubaa ba ca Mbàkke Kajoor, nga xamante ne bii ci weeru koor wii la woon, ci 10 fan yaak jëm, yaakaar naa bis na tey jii sëñ Adama Gueye mi njëkk nekk murit bi njëkk a jébbalu, bis na tey la jaayante woon ak Sëñ Tuubaa. Kon loolu day mel ne dajale goo xam ne alhamdulilahi rabbil alamin nag lañ ci mën a wax. Xitma nag, ni ko Xudaamul Xadim gisee, moom dafa wax ne dara daa bokk ci ndono yi Sëñ Tuubaa yi, te xuddaam moom sàmm ndono li rek ko fi bàyyi. Kon li muy sàmm, xitma daa ne ci biir, ndax fu ab daayira mën a ne nag, bu mu mën a doon rek, xitma la gën a jege Sëñ Tuubaa, ndax ñoom ñooy xëy ci Sëñ Tuubaa di ci wàcc. Kon day jàpp ne yeneen daayira yëpp dañoo war a sosi ci xitma, ndax ñëpp ci lañ bokk, ndax Sëñ Tuubaa kat li mu am lépp ci xitma la ko amee. Kon Muxaddamatul Xidma mën naa wax ne mooy ndey daayira yi, daayira yi ci des yëpp di ak njabootam. Ndax fii ñu nekk, buñ fi nekkutoon, murit yëpp fi war a daje. Kon day mel ne buñ fi nekkee, fardul kifaaya la ci doon ci murit yi, ñoom ñoo fi toog toogaale fi murit yëpp. Seenub liggéey doyoon sëkk, nga xam ne dañoo galfanoon. Galfan mooy li nga yenu ëpp la, waaye ñu ne daal duñ ci yem, ndax Sëñ Tuubaa da daan surcharge boppam. Liñ galfan galfan nañ ci boole. Sëñ Tuubaa moom li ëppoon ci yéeneem mooy dëkkoon Tuubaa gii, waaye wóor nañu ne bu fi dëkkoon Tuubaa, ni mu mel ci weeru koor ak ni mu ko fonke, bu ci agsee fo ab murit mën a ne wala fo ab jullit mën a ne, moo lay dogal. Ñu ne kon loolu nañ ko ci boole, muy yéene joo xam ne yéene féetewu ko kaw, waaye wóor nañu it ngërëmul Sëñ Tuubaa mi ngi ci. Sëñ Amsa nag ne loolu ku koy def boole la ca, yow mënatoo koo fay. Kon la gën mooy ngeen dem teewal ma fa, wan leen ne ñu ngi seen ginnaaw te di leen déglu, ak lépp luñ tàbbi it ña nga ci biir loola, lépp luñ tàbbi rek ña nga ci biir loola. Kon ñu ngi leen di sant ci aw turam, di ñaan Yàlla liggéey bi Yàlla ngeen ko yàgg a taxawe. Man nag danaa ci lancé waale appel di wax toujours, damay léegi rek laay wax sëñ Galas Ndiaye ne ko Touba ca Kanam kat na wóor ne lii moo ko waroon a financé, mooy ndogu yi ëpp, boo ko doon seet dana jege 30 millions. Ma ne ko li may jàpp mooy Touba ca Kanam keesug Sëñ Touba la, coffre-fort Sëñ Touba la. Fu Sëñ Touba soxlaa daa war a fob loolu rek def ko ci. Kon fii ne bu Muxaddamatul Xidma dee organiser ndogu yi, dañoo war ne Touba ca Kanam bilan bi nangam la, mu génne ko joxe. Buñ ne ventilateur yi ci jumaa ji kat dañoo laaj soppi, ñu ne ñaata la, ñu ne temps, Touba ca Kanam joxe la li mu yare noonu. Muxaddamatul Xidma toog fi jëmm yi nekkal leen fa di ko saytu, murit yi di dajale di def ci keesu Touba ca Kanam. Loolu Touba ca Kanam ñooñu di ko utiliser. Noonu lay amee ba ci mbooleem kuréel yi ci des, ay Rawdu Rayaax yi nag, Maawu Rahmateeg yooyu yëpp, Touba ca Kanam dafa war a nekk seenum sàq. Xudaamul Xadim nag dafa nekk avocat daayira yooyu. Moom li muy défendre mooy ku tuuse yoon wi wala nga tuuse lislaam ji, ndax sëñ Amsatu day wax toujours ne sàmm ñu fi bàyyi ak wattu ak yéwénal. Daa di wax ne kuy sàmm sa diine ngay sàmm, kuy wattu sa taalibe ngay wattu, kuy yéwénal sa mbirum àdduna ngay yéwénal. Kon nag loolu ginnaaw moo ñu fi bàyyi, Yàlla dogal ngeen ne ci tool boobu, jaadu na ñun ñëpp ñëw fi. Maa ngi wax it nag ne mbooleem fu ab murit mën a ne te xam ne boo tàllalee bëgg Sëñ Tuubaa tàllal nga teg ko ca, daayira bii da ci participer ak noo ci mën a participer nag ci mbooleem lu ñu soxla nag. Ndax nii ñu mën a gisee, déggee conférence bi, seetaan ko, xool ndogu yi, berndeel ci ñoo xam ne wóor na ne bu du toon fii kat duñ ko mën a am ci seen kër yi ñu dëkk, ndax ay doxandéem a ngi ci ginnaaw yoo xam ne teraanga ji wóor na ne bàyyiwuñ ko seen kër te yayoo nañ ko nag, ndax taalibe Sëñ Tuubaa lañ. Muxaddamatul Xidma taxaw ci taxawaay boobu, dama wax ne kon fa ab murit mën a ne war na ci man di def loxoom, ndax tuyaaba jooju Yàlla boole la ci. Lii mooy kàddu yi nga xam ne moom la sëñ Amsa waxoon ne nañ ko ñëw indi ko ci yéen, ngeen di mbokkam, di ay xaritam, di ay dëkkandoom, waaye it mu bokk ci daayira bi, yéen it ngeen bokk ci daayira bi, lépp di lenn. Kon noo ngi ñaan Borom bi subhaanahu wa taala, Yàlla na Yàlla nangu liggéey bi te yàggal fi kilifa yi. Ñoo ngi siyaare Sëriñ Afiya bu baax, di siyaare mbooleem membre Muxaddamatul Xidma, di leen sant, di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Fallou, kàddu yi rafet na lool. Xam naa bu fekkee amul menn mbokk mu ñu ci dolli kàddu rek, sëñ Cheikh, kon sëñ bi Cheikh na. Kon nag ñu ngi leen di delloo ak cant bu baax ci turu sëriñ Afiya mi nga xam ne mooy njiitul daayira bi ak mboolem membre bureau daayira Muxaddamatul Xidma. Xam naa li may wax sax mooy ñu ngi delloo ay cant ak i nuyoo, ñu ngi koy delloo suñu bopp, ndax dafa mel ne mboolem ñi nga tudd fii léegi ñu ŋànk daayira Xudaamul Xadim ñoo wëlbati ko at ŋànkaat daayira Muxaddamatul Xidma, doonaat ñoom ñëpp nekkaat ci biir di ci ay membre, doon ci itam ay conseils yu dëgër yoo xam ne waxtu wu ne di doxal daayira bi ci seeni xel ak seeni xalaat ak génn ci. Kon nag dafa mel ni sotti ci ak def ci rek la.
Tàmbalee ko ci sëriñ Amsatu moom nga tudd, sëriñ Ahmadou Rafaa yi, sëriñ Sidim Seen Abdul Xaadir, ba ci yéen ñi toog ñëpp, kenn ku nekk am na loo doon ci biir daayira bi di Muxaddamatul Xidma, ni nga ko doone ci Xudaamul Xadim. Kon nag dafa mel ne sotti ci ak def ci rek la. Ñu ngi yóbbante suñuy siyaar ak suñuy sant bu baax a baax a wax ci sëriñ Amsatu, di sant itam kilifa yi nga xam ne ñoo ko fi teewal tey jii, di ñaan ñu teewaat fi ni ngeen déwén, kenn bañ a manqué ci barke Cheikhul Xadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.